Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Daawoon nañ ko def at bu nekk, defoon nañ ko daaw, fekkee ko ren, Yàlla nañ ko teewee déwén. Tey jii di premier jour ci weeru safar, nga xam ni nag ku wax safar sa xel dem ci màggal Touba. Gis ngeen mbégte bi nga xamante ni jamono bi mbokk yi taalibe yi ñu ngi koy wone ngir rek teeru weer wa nga xamante ni Serigne Touba newoon na bu ñëwee nañ ko santale Yàlla, rawatina sa bisu 18 ci weeru safar. Mbokk yi, tey jii nii mooy premier bis yi. Mbokk yi, dañuy bàyyi rek ngeen xool la nga xamante ni nag moom moo di temps fort yi, tana fas yéene itam dëgtal yenn ci ay interview yu nga xamante ni mbokk yi dinañ ko jëlee taalibe yi ngir ñu wax ñu itam rek na la ñuy waajee màggal Touba atum 2026 bi nii. Daanaka rek ñu ngi gis itam monsieur le maire de la ville de Thiès. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ndokkeel ci bis bu tedd bi. Nga ñëw itam rek en tant que jaraafu dëkk bi, yaakaar naa lii moom satisfaction la ci Thiès waaye yëpp. Naka nga jàngatee tey événement bi, monsieur le maire?
Waaw, bés bu màgg la, ndax Serigne Touba moom dafa màgg, lépp lu ko laal rek jege ko, takk ko ak màggalam da koy yóbbaale. Bu ñu duggee ci safar jëm ci màggal gi, àdduna bi yëpp riir jëmi ci màggal bi, taalibe yi nekk Thiès yëngu, wane seen bopp, fësal seen bopp, ndax màggaayu Serigne Touba loolu lu màgg rek la. En tant que maire ñëw ànd ko ak ñoom, bokk ko ak ñoom, ndax lépp mbégte la, ndax Sëñ Touba lépp jàmmam, lépp jàmm la jëm ci waxuma sax doomu aadama yaay mbindeef yëpp. Kon ñu ñaan Yàlla dem ci màggal googu ci jàmm, ci dal, mu jeex ñi ñibbisiwaat ci jàmm ak dal.
Léegi bis tey bi lan nga yëg ci bis tey bi?
Ah, mbégte rek, mbégte rek, ndax ñun amuñ ay taalibe lañ, amuñu lu dul ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Kon tey bu ñu Yàlla mayee ñu fekkee bésu safar bi, mbégte rek lañu am nag, mbégte gu rëy a rëy vraiment moom lañ am moom, waaw.
Nan ngay waajee màggal?
Waaw, màggal gi comme niñ ko daan waajee rek, waaw, préparé def li sëñ bi lim ñu sant ak lépp, fas yéene berneel gan yi, toppatoo leen, waaj comme ñun fas yéene yoonu takk jubal yoonu Touba rek. Waaw, noonu daal lañ koy waajee.
Daa mel ni njëli sëñ Fallou nga takk, fa la sëñ Fallou mos a jaar ak yow?
Waaw, man sëñ Fallou fi mu jaar ak man wax dëgg Yàlla bëri na. Waaw, macha Allah, dañ koy sant rek, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Kenn du sëñ Fallou, borom na am mu am waa keñ waaw.
Gars yi, mu ngi noonu, ñu ngi fii ci promenade des Thiessois di waajal rek la nga xamante ni moom moo di 18 safar. Tey jii di premier safar, ñu ngi fii ci promenade des Thiessois. Ku gis dina xam ni sëñ Touba ne woon na sama ëllëg bu nekk daal dina gàcceel sama démb. Daanaka rek at bu nekk fi lañ daje waxtaan saafonte, wane ni daal la nga xamante ni nag moom moo di weeru safar teru na. Safar nag bu teroo mbokk yi, xel yëpp dem ci màggal. Su bu xel yëpp demee ci màggal nag mbokk yi, xel dem ci xasida yi, xel dem ci jàngale mag ñi, xel yi itam nag dem dëgg-dëgg mbokk yi ci la nga xamante ni moom moo di bernde yi ak itam daal lépp rek loo xamante ni dina neexal màggal Touba. Gis ngeen convoi bi foo seen det mbokk yi, nit ñaa ngi fay jógee Somme, Mbour 1, Grand Thiès, Mbour 2, Sofraco, Grand Standing, Darou Salam, Mouride ga, ah waa kër Sëñ Saliou Touré, ah ak itam daal mbokk yi fépp rek foo xamante ni nit dafay jógee ngir rek ñëw ànd ak ñun ca la nga xamante ni moom moo di mbokk yi màggal Touba gi. Maa ngi seen Atou Lazane ba, maa ngi seen Papa Ndiaye Kara Khadria Pro itam nag borom photo yi rafet yi ñëw itam rek mbokk yi fas yéene couvrir la nga xamante ni mbokk yi moom moo di màggal bi. Màggal gàngoog Cheikhul Khadim yéete na, ginde na, won na nit ñi fan la ñuy aw. Boo waxee lim bi ni ci ay téere mbokk yi, yenn saay sax nga fàtte ab téere. Wax na ci yonent bi, wax na ci ndaw ñi, wax na ci jamono, wax ci jaamu Yàlla, lépp rek loo xamante ni mbokk yi doomu aadama war na ko bàyyi xel rek, moom Cheikhul Khadim jàngale na ko mbokk yi. Tey jii gis ngeen daal la nga xamante ni moom moo di mbégte taalibe yi, jërëjëf Serigne Touba ngay dégg. Dégg ngeen woy yi, ma bàyyi ngeen dégg turu mbokk yi. Dégg ngeen baa boobu mbokk yi, Papa Ndiaye Kara mooy woy noonu.
Bamba, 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 oh, Xaadim Rasul ba tax na anna bana jannatana, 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 an ban jandan in bin jindin, anna bana jannatana, anna bana Na jannatana an ban jantan inne binne jinne binne nabana jannatana nabana jannatana. Yaay sunu baabu laaye, yaay sunu baabu laa baabul jannate. Lay lay la laa woo, yaay sunu baabu laaye, sunu baabu laa baabul jannate. Ay baabul jannate, yaay sunu baabu laaye, sunu baabu laa baabul jannate. Yaay sunu baabu laaye baabul jannate. Ku sopp borom daaru loxo, seen loxo ca kaw. Ku sopp borom daaru loxo, seen loxo ca kaw. Ku sopp borom daaru loxo, sa loxo ca kaw. Ku sopp borom daaru loxo, sa loxo ca kaw. Ku sopp borom daaru loxo, seen loxo ca kaw. Ku sopp borom daaru loxo, seen loxo ca kaw. Babula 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 eh babul jannate. Yaay sunu babula yee, sunu babula babul jannate.
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Ma jigéen.
Mais daa mel ni yow Salihat 450% nga de ah. Na ngay waajalee màggal bi tey jii ñëw di benn man saa daanaka da nga maa benn café, lan moo waral loolu?
Ah, mbégte rek. Ah, mbégte rek.
Ngay sonn génnee sa alal ngir bis bi, lan moo la poussé ngay def loolu?
Ah, dara. Jëm ci jëmm ji rek. Billaay, bëgg ko, gëm ko rek.
Mais nooy waajee màggal bi?
Ah, ñu ngi koy waaj ak doole. Yàlla.
Màggal déwén ngay waaj wala ren moom pare nga?
Ren, ren, ren. Ren.
Ren moom pare nga ah. Mais doo ma yóbbaale?
Ñu dem. Ñu dem.
Ñu dem ah.
Waaw.
Lan ngay wax ñu la seetaan ci màggal bi? Loo leen di wax? Topp ci way yi.
Daaru daaru.
Mais ah, da nga kontaan ah.
Babulay babulay babula yee babul jannate.
Ah, daa mel da ngaa kontaan tey de.
Waaw, tey bisu mbégte la. Barki borom Tuubaa, tey moom Yàlla moo def ni bisu mbégte la.
Moo tax saa mënoo taxaw jàkkaarloo.
Waaw, dañuy sant tey gërëm te ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fa loolu te wér. Ñun ay murid lañ, sëñ Tuubaa lañ bëgg, moom lañ gëm. Ndax bu safar ñëwee xol yëpp ay féex. Li sëñ Mountakha naan nañuy ree, nañuy sant sëñ Tuubaa. Kon dañoo war di sant ci lépp nag, di ko wane ci suñuy kanam, ci suñuy jëf. Barke borom Tuubaa.
Mais at bu nekk rek premier jour safar moom place de France day fees
Nii lay demee moom, te ñëwaguñ de, des na ñeneen.
Kon kenn ñëwagul.
Des na ñeneen ñuy ñëw. Des na ñoo xam ne accès guñ, te ñooñu buñ accès nga xam ne sëñ Tuubaa amul morom. Sëñ Tuubaa amul morom moom, loolu moom Sénégal gépp xam nañ ko moom.
Mais Sëñ Tuubaa dafa mel ni dafa waxoon naan man sama ëllëg bu nekk day gaajeel maanaam ma sama bu
Loolu moo am, maanaam imagine toi, xool fi daanaka ndaw ñi sax ñoo fi ëpp. Ndaw ñi ñoo fi ëpp, barki borom Tuubaa. Te ndaw ñooñu ëllëg seeni doom wala seeni sët ñoom ñoo ñëwaat, te ku ci gën a ñëw da ngay gën a bëgg sëñ Tuubaa. Te yi maanaam liggéey bi du laal suuf, li sëñ Muntaxa naan liggéey bi bu mu laal suuf du laal suuf. Barki Seera Faal du mës a laal suuf.
Mais nan ngay waajee màggal bi?
Waaw, ñu ngi ci, am na yu bees yi ñuy waaj yoo xam ne incha allahu rabbi.
Mais jamono
Voilà, naa ko dañu rek waaw.
Aïcha, mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci rek itam la nga xamante ni rek moom moo di wàccaay màggal gi tey jii di benn fan ci benn safar. Man nag dama fi seen koo xamante ni dama ko seen det faa ko nekk, xaaral ma ñu jële kilifa gi. Maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar baax yaaram.
Man dama la gisee sama xel dem ci maam Seere Fall, xamul tax.
Waaw, Cheikh Mouhamed Dieng Naar Fall la. Bokk ci waa kër Sëñ Aliou Fall borom Mbawar. Ñu ngi dëkk fii nag ci kër si Abdoulahi Yaqin. Ëtt ba nga xam ne fa la sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni feeñee jamono, fa la ñu jógee ñëw fii. Ci bis bii ngir wàccaayu màggal gi. Benn fanu safar saa yu teroo xel yëpp dem ci sëriñ bi. Sunu borom moo ko ci cërale ab cër, waaye mu delluwaat lépp Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bis bi nag doon bis boo xam ni ci ñun amuñu lu ko gën a kawe. Ndax bisu safar ay nattu la yu ko sunu borom daa teg. Saa yu at mi dikkee bu ko tegee nattu bi, at may dellusi daf ko koy fulal. Nattu bi gën a diis, gën a metti. Ba am jëmmi jamono sunu borom xamal ko ni ko nag bis ni tey nattu yi jeex na. Waaye at mi saa yu dellusee fay gi dañ la koy fulal. Xarat yawma sabti saaminil asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Dafa génnoon ci bisu samedi ci weeru safar di 18 safar. Am na sax fu mu waxee ni xaritu yawma sabti rabi'il asar. Njëkk naa génn ci ñeent fanu safar. Waaye li waral bisu safar gépp ñu di ko dund ba dugg gàmm, loolu mooy liggéey bu sunu borom nangu. Moom jëmmi Serigne Touba Mu fonkoon bis bi, fonkaloon ko boppam, njëkk koo defal boppam, woo mag ñi ñu ñëw. Sëñ Moulay Bousso moo ko ci indil ab gàtt, mu ne ko nañ ma ko defal am xaaf, mooy xarum bu mag benn melo bu weex tàll. Moom sëriñ bi mu defarlu ko, def ko ñetti cër, ni lii nañ ko jox daara ji alxuraan ji, lenn lu jox ko dongo yi, li ci des ñu jox ko ñi nga xam ni ñooy dongo tarbiya yi. Mu jëlaat 660 jox ko ni nañ ci wut café, wutaat lu toll noonu ni nañ ci wut warga, wutaat lu toll noonu nañ ci wut sukar. Ne leen bis bi nag saa yu ñëwatee na ngeen ma ci santale Yàlla. Kenn ku ci ne na xam ne bis bi moo gën ci yéen lépp, faggul naa leen ci lépp itam. Loolu nag la ñuy fas yéene dund at mu jot, day yokku, day jëm kanam, nit ñëpp di feeñal seen mbégte ci sëriñ bi.
Mais ay at a ngi nii benn fan safar bu nekk daal, fii la ñu dajee ci promenade bi, lan moo tax loolu?
Waaw, li ko waral rek mooy teeru bis bi, ñëpp xam ne am na luy waaj a xew, ndax sëriñ bi dañu woon safar saa yu dikkee, koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag ma ci santale Yàlla. Képp koo xam ne itam jàpp nga ne bu ma la gane si woon di nga ma teral, la nga ma jàppee teral defal ma ko ci bisu safar. Kon safar lu rëy la, lu màgg la, muy weer woo xam ni lim ñu ci dik wax ni la dalee ginaar ba gileem, lu ci waay mën na nga ko def.
Ndax dañuy naan de képp kuy murit war nga ne jaajëf borom Touba. Ñoom itam daa mel nag ci kàddu googu lañ nekk. Ndeysaan, jërëjëf sëñ Bamba, loolu dëgg. Loolu la ñuy wax nii, xale yu am 2 ans sax dañ leen foofu andi leen. Momar, xoolal xale bi ñu fob. Momar, xoolal xale bi ñu fob. Momar, xoolal xale bi ñu fob, ndeysaan. Nampal dal ko. Yaa ngi dégg ndeysaan, ñoo ngi kii naan seen, ñoo ngi wane seen mbégte. Momar, avancé, ñëwal. Momar, ñëwal. Ñoo ngi naan sëñ, wallaay ndeysaan, moom mooy parfum de. Dégg nga de. Mais murit loo xalaat? Murit.
Ñu lay ziar.
Da ngaa bég.
Waaw, bilaay walaay, dama bëgg baax a baax.
Da ngaa bég.
Bilaay bilaay bilaay.
La bég loo?
Sax rek, sëñ Tuubaa rek. Président lu ñu rek la def.
Waaw, joxel baas.
Ah.
Joxel baas.
Ma joxel baas. Waaw, jërëjëf.
Wala wala, dégg ngeen Momar. Sama waa ji.
Sëriñ Bamba rek mooy kenn. Mooy kenn moom, moom bu dul woon moom lii du am. Loolu Cheikh Amadou Bamba rek moo fi nekk. Moom la rek képp dong. Bu dul woon moom ñun ñëpp dañu nasaraan. Barke Maam Cheikh Fall. Kon Cheikh Ibra rek mooy dëgg. Ak sa bëgg nañu tey, suñu xol def fees dell.
Momar, ñoo ko déggandoo muy caravane 18 safar, macha Allah. Ah, sama waa ji.
Waaw, naka Ñu ngi siyaar waay, bëgg rek.
Mais bëgg nga de.
Waaw, bëgg rek. Sëriñ Tuubaa amul morom.
Wallaay ndeysaan.
Mënul ñàkk, chaque première safar ni lay demee. Waaw, mais tawfeex ak taysiir rek. Jërëjëf, waaw.
Momar, yaa ngi dégg gaay yi. Momar, yaa ngi dégg gaay yi naan jaajëf Sëñ Bamba. Noo gisee màggal?
Ma ni la dañoo kontaan, tubaarkàlla, macha Allah. Nee naa la Serigne Touba amul morom. Or ba xëy ni la Serigne Touba amati na ndam. Waaw,
Waxaat ko, waxaat ko.
Nee naa la Serigne Touba amati na ndam. Tubaarkàlla, macha Allah. Bàyyi Serigne Saliou, bàyyi Serigne Fallou, bàyyi Serigne Abo.
Mais da nga ko inspiré wala?
Luy loolu. Ñun ñuy ay géwél.
Daa mel ne
Neex dañu bég.
Kon yaay géwél si.
Bég barke Serigne Saliou.
Wallaay ndeysaan.
Ay saali xat lañu. Bëgg Serigne Touba, bëgg Serigne Saliou, di nooyee Serigne Touba. Xamuñu ko dul moom, bëgg ñu ko dul moom.
Jaajëf, macha Allah. Momar, gis nga xale bii li mu def. Kii li mu def am na solo lool, macha Allah. Wax ren mbégte bi nga xamante ni am na ko. Waaw, wane ren mbégte bi nga xamante ni am na ko ci maanaam màggal gi ren ba tey ndeysaan. Momar, nee naa ko jox mu wax.
Joxam wax.
Na ngeen def?
Ñii sa ziar.
Nooy waajee màggal?
Ah, yii màggal dañ koo pare. Pare nañ ko xoolal 9 mois avant. Waaw. Bilaay. Su si bég rek, bég rek, fi mu ne dañoo bég. Suñu xol seet.
Góor gi, maa ngi lay ziar bu baax, Momar si.
Maa ngi lay sant.
Góor gi, naka màggal gi?
Waaw, sant rek, sant Serigne Touba, bég rek, mbégte rek. Mbégte rek, barke Serigne Touba, mbégte rek.
Mais mag bu toll ni yow sonnoo tay woo ñëw fas yéene jàpp ci liggéey bi.
Waaw, Serigne Touba moo ko jar. Serigne Touba moo, ndax Serigne Touba ñun yaakaar la ñu am. Te li ñu yaakaar Dañu fekk sunu ndey ak sunu baay ak sunu maam yi yaakaaroon ko, ñu yaakaar loolu. Te Serigne Touba moom mu yaakaar nag dafa doy yaakaar, ndax Serigne Touba du tas yaakaari murit. Nee na yaakaar murit dama ko kaste, dama ko téye ci sama loxo, jox ko ko fii mbaa fële mbaa ci bàmmeel. Te wallaahi billaahi mënuñu comprendre lu dul bis ba Yàlla di jële siraat di ko gàcc ci kaw jahannama ci teewaayu diggante nit ak jinne, xutbu ya, xawsi ya, lakk daar ya, aalim kullu fan ya, borom njàng yi la barka rasulullahi. Keroog la ñuy xam kan mooy Serigne Touba. Alama ni maa kaana xablul xalq, wax ju rëy la. Ba Yàlla nekkee moom kese kese sekk, sàkk boppam, sàkk àdduna, sàkkul du jinne, du nit, du asamaan, du malaayika, du lenn, moom dong ne fa ni cundung. Xam naa man Yàlla ci yenn condition la nekkoon di ko dox. Loolu waxi Serigne Touba la, te loolu wax ju rëy la. Ki toog ba ne ba Yàlla sàkkee boppam ne fi moom cundung, xam naa ci lan la doon dox. Kooku mënal na la lu ëpp lépp loo yaakaar. Serigne Touba dañoo mënal fii, moo ma woon démb, moo ma tey, moo ma doon bu ëllëgee.
Mais Serigne Touba ne woon na man sama ëllëg bu nekk dafay gàcceel man sama démb. Lan moo tax wax jooju?
Waaw, li waral wax jooju mooy la ñu yaakaaroon la ñu gisut. 40 atam yi mu taxawoon war a jihaat, colonisateur yi fi nekkoon jël division yónnee ci moom ngir ñu dakkal loolu, ca la gàntu taxaw am fulla ak fayda. Serigne Touba ku am fulla ak fayda la, ba waral ñu exiger woon ko, génne woon ko. Génne boobu ñu ko génne woon ba mu dikk, ndam la ko Yàlla jox. Ci la profité ni sama tey bu ne day gàcce ëllëgam. Te yaakaar naa ni yéen gis ngeen ni mu demee, gis ngeen ko. Saay su nekk rek li nga weesu day gën, day tane li nga jiitu, li ci topp day tane li nga weesu. Loolu Serigne Touba la, moom rek la ko Yàlla defal. Yàlla leen Yàlla.
Mu ngi noonu, gis nga daanaka ren stratégie bi nga xamante ni defee nañ ko, mu di zone bu nekk rek dafa am ay kuréel yoo xamante ni dañ fay jógee def la nga xamante ni dégg nga. Wallaay ndeysaan, ndeysaan Momar, dégg nga, dégg nga ni ñu koy waxee, dégg nga ni ñu koy waxee Momar. Xam naa sama sëriñ, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar baax kay.
Mais course bi xaaral ma ko jox avant tout addiya safar.
Waaw, matal na lépp de, bis bi matal na lépp, bis bi matal na lépp.
Mais ñàkk nga de.
Waaw, sant Sëñ Touba rek si dimbali gi nga xam te ni moo ñu ko dimbali. La waykat ba waxoon ni nañ wax màggal gi yeyoo miraasu ba desewuñ dara nii koy feraasu, mooy bis ba Bamba xëyee fa Mbàkke Baari tabbi sa géej gi bay xidmatil muxtaar yi. Màggal gi moo di màggalu Seex Bamba bu jaay lay misaal fa Makka ak Tayba. Sëriñ Touba lim ñu defal, bu ñu mënoon tey di summeeku di xalangu si tali bi dinañ ko defal, ndax jàmm ju ñu am ak luñ mën a am kenn defaluñu ko ku dul Sëriñ Touba. Kon luñ mën a am di ko sant, di ko sant, di ko sant rek moo ñu war. Dukkat bi nga xamante ni dukkat nañ ko, dañ koo jaayante suñu diggante ak moom, te xam ne suñu bëgg, suñu yaakaar, suñu lépp jébbal nañ ko Sëriñ Touba si Ahmadou Bamba. Moo tax luñ ci ñàkk rek tawfeex la si ñun, loolu dong la.
Mais na ngay waajee màggal?
Màggal gi ni ñu koy waajee, ni ko sëñ Saliou waxoon rek, ñaari murid yu dend, kii fonk màggal, kii fonkul màggal. Mu ni ki fonk màggal dinañ gis lim rawee ko fonkul màggal, muy rend ak berndeel. Loolu la sëñ bi woote. Ba mu jógee sa géej ga dañ ñëw leen santal ma Yàlla. Boobu la ñu sëñ bi woote nag. Moo tax màggal gi lu ñu am ak lu ñu mënul ak lu ñu xam ak lu ñu xamul, fas yéene ko see def ngir sëñ Touba, ci dimbali gi ñu dimbali, sagal gi ñu sagal ngir sëñ Touba. Loolu doo nga tax.
Mais damay dégg yenn saa yi maanaam gars yi naan sëñ Touba maanaam mooy ëllëgam bu nekk day gàcceel maanaam.
Am juna daa gàcceel démbam. Bis bi tey wane na ko. Bis bi bañ koy njëkk a woote melu woon nii, waaye sëñ Touba saa yoo sumbee jëm si moom mu defal la loo xam day fa wax loolu. Loolu moo waral murid yi amuñu si sago. Saa yu bis bi ñëwee muritu kees yëpp, fu waay mën a nekk, lu waay mën a jàpp di nga ko bàyyi ngir lan? Ngir sant sëñ Touba boromam. Ñun amuñu lu dul sëñ Touba, bëgguñu ku dul moom, yaakaar ku dul moom. Jàmm ju ñu am, li ñuy dund, kenn mënuñu ko defal ku dul sëñ Touba. Moo tax lu ñu mën a am rek, bisam bi moo ñu gënal lépp.
Ban bayit sëñ Touba moo gën a neex ci bayitam yi mu bind yëpp?
Yaa maalikal mulki yaa man jàlla an xawadin ixat jami an wara yaa xadara. Bam ne yow Yàlla yërëmal mbooleem luy noyyi rek, biit boobu moom moo gënal nekk, ndax sëñ Saliou tax mu bëgg ko, ndax man lu ma am sëñ Saliou moo ko defal, moo tax mu bëgg loolu. Jërëjëf.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñoo ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay ndokkeel ci bisu safar bu njëkk tey bii.
Yal nañu ko Yàlla boole ñu bokk ko ak bépp jullit yeeg bépp mi def yi rek.
Tur beeg sant bi, foo jógee?
Man maa ngi tudd Soxna Naata Mbàkke, dëkk R100. Soxna Naata laa tudd, dëkk R100. Bés bi ñor ma lool, ndax jërëjëfe Serigne Touba, ndax lu ñu am rek moo ñu ko may. Kon jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba, ndax sant ko war na, ndax bu lal yi nooyee moom la, bu ceeb yi nii nee moom la, ndax moo ñu fàggul jàmm, moo tax ñu am jàmm. Kon ñun dañu koy sant rek, dañu koy sant rek, sant ko war na. Jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba, sant.
Ñaata at yaa ngi ñëw?
Ñaata at fii de yàgg naa fee ñëw, ay at a ngi nii ma fi ñëw, te yokkute rek laa fi gis.
Maanaam saa yoo fi ñëwee benn safar, boo demee da ngay gën a yokk.
Damay gën a yokk saa yu ma fi ñëwee, bu ma demee yokkute ak Goo xam ni saawaan baawaan rek fi yokkute rek nga fi jële. Ku ko dégg rek, ku ko ñor ku ne rek, Serigne Touba mënoon naa yemale màggal gi Touba, bu ko fa yemale woon nu mat, waaye bëgg koo dégg rek ak ku mu ñor, ñëpp jariñu ci rek, jariñu ci moo tax. Kon jërëjëf Seex Ahmadou Bamba.
Sëñ Touba da daan wax naan sama ëllëg bu nekk day gàccal man sama démb. Est-ce que yow wax jooju dégg nga ko?
Wax jooju kay dégg naa ko bu baax, ndax Olof Njaay dañuy li mu saf ki ko ma ca ko xam, ndax ñun dañu di taalibe Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon ñun bu ñu koy wax, ñeneen ñi ko xamul moo tax, waaye ñun dañu koo xam ba seey ci, ba mucc ci, ba mucc lu ci, ba raw ci. Kon jërëjëf Seex Ahmadou Bamba, jërëjëf Seex Ahmadou Bamba.